Dañoo def, xawma, dañoo plani, dañoo def seen àdduna. Man it dama bëgg construire ma vie. Samay waajur dañoo construire leur vie, man damay construire sama vie. Kenn kidnappé wu ma, kenn sàccu ma. Man maa bëgg business bi, ñëw fay sama xaalis, adhéré ci ñoom. Ko ah, mu ni waawaw. Ñu woo yaayam, woo papam, mu wax leen ni leen bu ma saa bu ma bëggee ñëw danaa ñëw. Liñ doon wax naa gars yi dañ leen di tëj ak dañ leen di def nii, gis nga kër ga ñu leen dëkkal. Ànd naag booy beeg police ba ca kër ga. Kër ga la fa nekk mat nag 300 personnes. Buntu bu mag ak buntu bu ndaw, buntu bu oto yi duggee, ñaari porte, deux battants ak benn battant bu ne ca beneen côté kër ga. Kër ga kenn tëju ko, ku bëgg a ñibbi di nga ñibbi. Lii problème bi nag mooy man ñii li ñu dugal ci seen bopp ba booy yi di wax loolu, man daf ma ëlëm, daf ma ëlëm. Te it am na ñeneen ñu ma ni seen dooma nga fa, waaye moom nee na ñëwul tey, ñëwul ëllëg. Police ni ma kat kii il est grand âgé, dafa majeur. Ma ne leen ki loolu duma ko nangu. Ñu ne ma gisoo benn, gisuñu beneen solution ba ma daal di jël sama téléphone woo ambassade. Bu ne moom il est majeur, moo xool li ko neex mu ñëw dugg ci kooku, moom nit mënatu ci dara. Booy bi daal nii laa ko fa bàyyee, ñu dem déposé waat ko ba ci kër ga, ba ko fa ak ngóor sama àndaloon maag police. Police ni ma kër gaa ngi nii, la ma fa fekk mat na 300 personnes. Voilà, ma wax ko yaayam, bu yaay ñëw, bàyyam xëy di ma woo, ma ne ko moom kay xanaa yow nga ñëwal sa bopp, ni moom du ma dem ndax moom sans moom, waaye moom ñun moom kenn tëju leen, kenn jéngu leen, kenn takku leen. Waaye daal xam naa la ñu dugal ci seen bopp. Boo waxee mu ni damay xëy liggéey wala damay def nii, man moom vraiment yéeme naa, yéeme naa de bàyyi liw sinon yéeme na. Maa dem ba teg sama bët ca réseau ba. Képp koo dégg mu ni doomam a nga fa, bu yeboo nga boole ko man, bu ñëwee ma yóbbu ko ba ca réseau ba. Moom bu ma nee yenu yenu doomam yóbbu, mu yenu ko. Waaye la ma gis ne yéeme ne de. Bi boo xoolee sax xam ne lekkut naan, wóor na Yàlla. Kër ga boo fa demee, kër ga presque ñëpp dañoo taxaw, da nga leen di gis ñuy taxawaaluy cambal cambal yi, wóor na Yàlla. Te du kër gu rëy noonu sax, mais dafa fees dell. Voilà, ña taxaw ëpp ña toog, wóor na Yàlla. Boo xoolee xam ni ñii ci vie bu naqari la ñuy vie. Mais man comprendre moo ko, xale yi lan lañ def ci seen bopp yi, dañuy taxaw carrément ni du ñu dem. Boo yi daal man li ñuy dund man yéem na ma boo.
Léegi foofa Waaw, loolu am na moom.
Sa grand frère laa de. Waaw, amoo dara loo ciy teg. Liñ doon waxtaanee ci suuf laa wax, li nga xam ne auditeurs yi dégguñu ko ak li ma la wax.
Off off.
Li ma la wax ci off. Tu n'oses pas me répondre parce que je suis son grand frère.
Mais au-delà de ça sax kay.
Ouais, c'est ça.
Au-delà de ça, dafa am yeneen considération yooyu tax sax du ma tontu.
C'est ça waaye. Non.
Wax na Yàlla ngi woy muñ.
Te xam naa ne suñ tegee élément nga jéem maa tontu.
Mbaan.
Waaw Ndiaye. Cas bi. Am na ñeneen sax ñoo xam ne ñi ngi naan ñi ngi naan affaire bi.
Waaw, effectivement nag.
Waaw.
C'est-à-dire moom xëy na li concerné booy bi wax 21 minutes bi. Mën na am booy bi dafa teg dilam. Mais kidnapping bi démb contacté nañ ñu ne effectivement am na Mali.
Waaw.
Am na fa bo déggoon nañu si information benn chauffeur boo xam ne chauffeur camion la. Bu ñu fi jàppoon ci loolu kidnapping pendant presque ay 17 jours.
Waaw.
Am na fa diggante boo jaaree Mali, am ni am Mali, moo am Niger, moo am ba Libye, moo am na foofu yëpp. Donc kidnapping existé na bel et bien.
Mais loolu mooy côté bi xeex bi am ak yooyu.
Côté Kidal ak ay am na yeneen dëkk tamit yu ñu wax ne am na fa.
Ça c'est autre chose. Mais kon lii booy waxoon ni dafa am ay nit yu ñuy jël kidnappé leen, di woo fii seen mbokk yi Sénégal, di leen laaj xaalis. Booy ci réseau yooyu la ñu nekk. Soo demee ci kër ga da nga fa fekk plus de 300 Sénégalais. Am na yeneen i nationalité nag. Mais waa ji dem na ba ca kër ga. Nee nañu lii ñu fa gis, Sénégalais ya fa ne ñoo fa téye seen bopp. Dañ leen a nax indi leen ba foofu, ñu investir fa seen xaalis, perte seen xaalis, mënutunoo ñëw ndaxte liñ amoon fii dajale nañ ko, jaay ko, dem ci réseau boobee. Donc voilà, bëgguñoo ñibbi si ay.
Comme xale bu jigéen bëggoon yóbbu borom bitig ba Mbuur rek.
Voilà, c'est ça.
Comme yooyu la.
Cas yu mel
Mais waa ji comme daf ni moom territoire Mali yëpp amul kidnapping.
Waaw.
Loolu moo tax gars yi wedd la loolu.
Waaw.
Mais bu dee bu booy bi.
Waaw.
Xëy na moom moo teg diram.
Dañoo war a toog de, réew moo xam ne gouvernement de transition moo fa am. Dara leeraku ca.
Waaw.
Waaw, booy dem sax mën a dem feneen. Waaye Mali ci boppam moo leeragul.
Ah, xamuma loo fay def.
Waaw, léegi.
Kii xale bi jigéen bi dafa nekk xale. Ñi koy violé, di ko violé ba bëti muuru. Parce que waxtaan yow lañ ko joxoon nga doon.
Joxaat naa la cër bi.
Laaj Déedéet, yow kay, yow mi doon wax ak moom, wax la.
joxaat naa la cër bi.
Non, dafa am lu ma déggul.
Waaw.
Xale bu jigéen la.
Waaw.
Ñu di ko saay-saaye.
Ba bëtee muuru.
Di ko violé.
Waaw, ba mu Waaw.
jaare ca silmaxa. Allahu akbar.
Waaw.
Ko doon violé?
Ah, kër c'est bii seen biir kër. Papaam ak yaayam, yaayam du woon du sénégalaise defe naa. Dafa jóge ci yeneen dëkk yi ñëwër. Nekk réfugié fii ci dëkk bi. Di ñëw am fi jëkkër, tey mu nekk fii, suba mu nekk fii, mais fu mu mënti nekk rek, ci waxi ndaw si nee na à part papa yi jiitleem.
Ci takk yaayam.
Waaw, ci takk yaayam. Amul benn góor bu ko gis te mu jéem koo sàkku.
Ba ci magam, ba ci magam.
Ba ci magam, fa muy jànge, fañ koy faje, ba ci bim ñu ñim jógee Sénégal dem bitim réew sax. Ak bëtam yu muuru sax dafay dund loolu. Ne te moom xamul lan la.
Moom wax na.
Waaw, te nee na niñ ko doon sàkkoo sax, ëllëg ko ñu sàkk ko ci kanam, mais ci ginnaaw lañ ko doon sàkku. Mu jële ci feebar, feebar laa wax ne ñu yóbbu ko hôpital, ci faj bi ci la bëti muuroo, dem na ba Thiès jàngi ci école silmaxa yi. Jàng ci la ko waa HCR xawma gis, jàppale ko, jàppale ko moom ak yaayam ba yóbbu ko mu tukki.
Ah, génn nañ réew mi.
Waaw, mais histoire bi ci bopp moo
gudd te doy waar.
Kan mooy wax ci, kan mooy def?
Ndaw si ci boppam.
Moom mi ñu ko def.
Waaw, mais li ma jaaxal, waxoon nañu changé voix bi.
Waaw.
Te changé wu leen ko.
Waaw.
Ah déedéet.
Waaw, dama ko fàtte.
Kon mënuñu ko teg.
Donc xam naa ni waaw, xam naa suñ ko tegul nag gars yi dinañ ñu mere.
Waaw déet.
Te xam naa ni Waaw, moom tam dinañ ñu mere.
buñ ko tegee moom dañuy mere.
Xaw ma nu ñuy def, nu ñuy def nag.
Ah, une information sous embargo. Il faut ngay respecter kii.
Waaw, na ko Aliou Ba de su aayee dina ko changé léegi wala ñuy kii. Man monté naa ko ba pare, waaye daal fàtte naa ni changé mu voix bi te bëgguñoo tooñ.
Aliou Ba de ci leen rek la ay, damay bañ a wax nag ñu mere ma.
Waaw.
Wuy ma.
Non, su gaawoon kay moom def ko, waaye moom xam nga gaaw.
Ndiaye.
Waa déet, foofu nag moom fa la.
Ndiaye.
Waaw, nañ ko muñ ba altine rek.
Déedéet, di kon gars yi mere nañ ko nañ ci laal tuuti rek. Déedéet.
Man moom li ñu ma mere moom bari na moom.
Waaw, non non.
Li ñu ma mere jamono jii nii.
Waaw.
Moom bari na moom.
Waaw. Sunu kii daal dañ ko mënal, mais Aliou Ba moo aayul rek, mais su aayoon tey jii dina ko def bu gaaw a gaaw.
D'accord, Aliou.
Waaw, monté nañ ko, waaw.
Aliou.
Waaw.
Yow bul nangoo ay, bàyyil noonu.
Déet, waaw, mais Ndiaye, looy sabotee xalaas bi nii?
Saboté ma xalaas.
Déedéet.
Daaw du Juuf lay toog yam la.
Non, su fekkoon si émission am na suba sax ñu mën a wax, mais ginnaaw émission amul suba kay moom yow lu mu bon bon di ci jox gars yi benn 3 minutes xanaa.
Baan munta nekk, yaa dem Mali ca kidnappeur yi.
Waaw, déedéet, Mali bi démb lañ ko commencé. Nañ ko tegee leerul.
Mais comme xale bu jigéen bii dafay témoignage di la wax lu mu dund.
Waaw.
Ba mu koy wax da cee teg benn condition.
Waaw.
Yow nga avoué ko fii en direct. Mu di nee na nañu changé baat bi.
Waaw, man maa waroon a changé voix bi, monté naa ko ba pare. Mais waaw, mais non, ni nga bëgg a def auditeurs yi fii ba lundi dafa sori nag, Ndiaye.
Waaw déet, mais bu ñu ko fi tegee du yegg allo président.
Yàgg naa dégg ni da ngay saboté, da ngay saboté, da ngay saboté xalaas, mais yëpp dëgg la. Non, non, c'est vrai. Foo jaar kay ñu teg dara moom, loolu mënut nekk mbaa journal midi du fi am, 13 heures du fi am. Non, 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 man waa saay man auditeurs yi nag ñoom lañ am, ñoom lañ am. Aliou Ba, su fekkee yow la nga jàng université ci wàllum technique dalaa të, loolu duñ ko duñ loolu du mën a ne.
Waaw, léegi directeur des programmes moo ñu mën a Bu nangoo ñu jël allo présidence teg ko après point corona.
Directeur des programmes. Ah.
Dinañ ko mën a def.
Loolu mën na nekk.
Waaye bu ko nanguwul.
Waaw.
Fii la ñu yemalee.
Léegi nañ ko nañ ci teg tuuti. Nga diggante bi nga woo ko.
Mënut a nekk.
Voilà, non, exception day am.
Ban mënut a nekk.
Non, non, exception day am. Non, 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 loolu mënut a nekk.
Ban man dama di sa rak.
Non, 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 nañ ci teg tuuti rek.
Mënut a nekk.
Non, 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 Aliou Ba mii ci boppam la ñu war a waat ñu salaire am. Parce que il est trop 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 trop, il est, non, na ko teg ci Adobe bi directement.
Aliou Ba.
Ah.
Allo présidence.
Déedéet, non, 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 non.
Ndiaye.
Non, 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 non.
Ndiaye.
Non, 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 d'accord, je ne suis pas d'accord.
Allo présidence.
Non, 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 non.
Man xajatu fi.
Non, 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 lii din mënta bañ a jàll.
Ndiaye. Damaa am sama benn grand. Boo xam ne mook Bibson ñoo doon ànd doon rap.
Waaw.
Tudd Maka, ñu koy wax Dafa génn àdduna.
Arrêté ko noonu, doy na. Ah, annulé.
Ma koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Te di ko jaale mbokk yëpp.
May ci gars yi tuuti. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Waaw. Déglu.
L'histoire bi ma juddoo la ba tey, mën naa ne bi ma xàmmee rek fer ci sama soowa yaay, man xawma lan la. Nit mënta am sago ci man, muy ci góor, di ci jigéen, di ci xale, di ci ndaw, di ci mag. Mais jigéen ñi ak xale yi daaw ma ko sax xam lu dul bi ma màggee. Mais góor ñi dama dund lu raw sama âge, dama xam lu raw sama âge, dund naa mettit bu raw sama âge. Yàlla daf maa mel nag way waajur wu jigéen wu doon sëy ak jëkkëram, mu gaañu, bàyyi ko ak ñeenti doom yu jigéen. Ba xale yaay xaw a dëgër, yàggut dara sam papa ñëw jël ko, mais yàggu fa ndax jëf ju bon dee si nag far Yàlla weddi sama diggante ak papa ak sama yaay. Man nag damay màgg di gis sam papa dëkk fi, day dem, bu demee ñëw, chaque année lay ñëw, te li ko doon indi mooy ziyaar.
Mu te mu ñëw, mosuma xam ne sax sama papa la, dama doon yaakaar ne sama xaritu yaay la rek. Mais lenn rek moo ma ci jaaxal mooy sama yaay kenn musta nangu genn góor dugg ci kër gi. Xaw ma laa mu àggee ko ba néegam, ma xam ne si la, mais xamoon sama papa la.
Ndax xam ngeen lii nit rey na ci nit. Ñamal, ñamal.
Waaw.
Ñamal.
Ñamali, lii mooy ñamali.
Ñamal ci lan noonu?
Ah.
Non, jël benn affaire war koo teg ba mu jeex tàkk, ngeen tànn ci dara ñamal ko nit ñi.
Jàpp ni ne Na auditeurs yi jàpp ni daal yow la, yow mii Mouhamed Ndiaye la ak Aliou Ba ñoo bañ première partie bi ñu tegal leen ko.
Nit mere na ci nit.
Mais nañ xam ne xale bu jigéen bi doon nañ ko violé kër gi mu nekk ak moog yaayam. Fa mu daan dem vacances, fa mu daan jàngee, ba fi ñu ko doon fajee. Ci li mu wax. Mu jëli ci gumba.
Silmaxa.
Silmaxa, njàngam yàqu, ñu yóbbu ko Iran mu fay jànge. Waa HCR ñi nga xam ñooy gérer affaire réfugiés yi. Boo ko yóbbu bitim réew. Mun leen munuma dem man kese, il faut ngeen yóbbaale ma ak sama yaay, parce que sama yaay may toppatoo, ñu yóbbu ko.
Ok, mënoon ngaa bàyyi ñu tegale maami.
Waaw, mais dama bëgg gars yi ñamal jàpp.